Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Boroom téere bi nee na attaarudu bayna al adilla. Attaarud buñ ko waxee ci langu arab mooy attamaano, muy ñaar yu safaanoo, nga xam ne leen lu nag day taxaw ci wàllu la ca des. Kon day mel ne attaarud mi ngi jóge ci al urdu, te loolu li muy tekki mooy al jiha. Moom la boroom baanatu wax ne urdatuha taamisul alaami majhulu. Kon attaarud mooy attaqaabul wala attamaano, mooy ñaari mbir yoo xam ne dañoo safaano. Attaarudu bayna al adilla, taarud googu nag la ne léeg-léeg mu feeñ ci diggante adilla yi. Adilla yi nag moom borom téere bi yim tuddugun foofu ñaar rekk la, mooy li aju ci alquran ak xadiis. Waaye am na yeneen adilla yoo xam ne aksigu ci, am na lu tuddee ijmaa, am tamit qiyaas. Waaye moom taarud bi fii da ko tënk rek ci alkitaab wa sunna, te fekkee na taarud mën naa am ci lu dul yooyu. Moo tax yenn téere yi ñoom dañ koy mujje, dañuy indi adilla yépp, bu ko defee ñu door indi baabu taarud. Waaye day dellu rek ci ni ñu ko waxoon ci tàmbali bi ne bi mu koy taalif dafa fekk booba fànn bi àggu ci ñor gi dëgg-dëgg. Bunt bi tamit boroom xam-xam yi dañ koy yittewoo di ko gëstu bu baax, ndax am gum am solo. Ndax léeg-léeg nit ki di dox ba ci yàgg mu gis ñaari dalil yoo xam ne bu xoolee seen zaahir day mel ni dañoo safaanoo, kii day daganal, kii di xaraamal. Loolu su boobaa taarud lay niru, ñaari dalil yu safaanoo. Foofu day aajo nit ki ne kon mu xam nu muy def ba mën a génn ci ñaari dalil yi, ba mën leen a jëfe, wala mu xool nu mën a def ba génn ci. Te loolu bu xasee am, taarud bu xasee am rek, sañoo ñëw rek jël benn bàyyi ba ca des ci noonu. Waaye faaw nga am yoon wooy jaar ba mën a wax ne kat bii kat moom laa war a jël bàyyi bale, wala boog ñaar yëpp laa war a jëfandikoo ci kenn ku nekk ci anam nga ma koy jëfandikoo, nga dal ko mën a saxal wala nga dàq ko. Waaye borom xam dañuy wax ne am na ci kenn ci ñoom ku daan wax ne ku moom indil ñaari dalil yu safaanoo te nekk ñaari dalil yu wér, nee na faaw mu dëppale leen. Luy ware na kon dalil yi nag ci sharia taarud amu ci mukk. Loolu mën naa mu dellu ci mujtahid bi ci boppam, moo dox ba tollu foofu, maanaam xam-xamam moo toll foofu ak déggam moo des wala ak gàttañ loom la, ba tax mu jàpp ne ñaari nas yi dafa am taarud. Waaye taarud moom du am dëgg-dëgg ci sharia amut, ndax ku ne xam na ne sunu borom dafa indi ahkaam yi ngir mu mën a indi masaalixu naas, intérêt nit ñi. Loolu mënut nekk ba pare lu ko doon loo xam ne ñaar yi duñ mën a ànd, loolu mën a nekk. Mu ne ida taarada nutqaani, mu ne saa yoo xam ne nii ñaari dalil dañoo safaanoo. An nutqaani foofu di ci jublu alkitaab wa sunna, maanaam buñ gisee ñaari aaya yoo xam dañoo safaanoo, aaya bii day digle, aaya bee di tere, wala ñu gis ñaari xadis yoo xam ne nii xadis bii day digle, xadis bii di tere, su boobaa kon nu ñuy def? Mu ne loolu bu amee falaa yaxlu, du wéet mukk, maanaam taarud googu du génn mbir yi ñu bëgg a wax, mu toll ci ñeenti mbir. Mu ne imma an yakuna bayna wala imma an yakuna aamayni, benn nga xam ne ñaari dalil yi dañoo nekk ñaari aam, maanaam dalil bi dafa nekk aam, bee nekk aam, ba noppi mu am taarub seen diggante. Kooku dina wax ne nu ñuy def ba mën a génn ci taarub googu. Aw xaasayni, ñaareelu barab bi mooy ñu am ñaari dalil yoo xam ne nii bii dafa nekk xaas, bii nekk xaas, ba noppi mu am nag taarub seen diggante.
Kooki dina wax nu ñuy def. Ñetteelu place bi mooy aw ahaduhuma aaman, ñaari dalil la, benn bi dafa nekk aam wal axaru xaasan, beneen dalil bi nekk xaas, ba noppi mu am taarub seen diggante wala luy niru taarub seen diggante. Mu ñetteelu place bi. Ñeenteel bi mooy aw kullu waxidin, wala kenn ku nekk minhuma ci ñaari dalil yooyu aaman min wajhin, dafa nekk aam ci benn côté, wa xaasan min wajhin, nekk xaasit ci benn côté. Maanaam ñaari dalil la yoo xam ne ni boo xoolee dalil bi, benn bi boo ko jëlee day nekk aam ci côté bi, nekk xaas ci côté bi, même benn dalil bi képp. Nga xool beneen dalil bi ba tey it mu nekk aam ci côté bi, nekk xaas ci côté bi, ba noppi nag ñaari dalil yooyu am taaruf seen diggante. Loolu ba tey mooy ñeenteelu place bi. Kon ñeenti place yooyu la, mooy benn mu nekk diggante ñaari aam, wala mu nekk ci diggante ñaari xaas, wala mu nekk ñaari diggante dalil yoo xam ne ni ñaari dalil yoo xam ne benn bi daa nekk aam, benn bi nekk xaas, wala mu nekk ci ñaari dalil yoo xam ne ni benn bu ci nekk dafa nekk aam ci wëcc, nekk xaas ci wëcc. Kon léegi loolu bu amee ana nu ñuy def? Mu ne fa in kaana aamayni, bu fekkee ne ñaari dalil yi dañoo nekk ñaari aam, dalil bi nekk aam, bi nekk aam, ba noppi nag taarud gi am seen diggante. Kon nee na ñetti yoon a ngi nii yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo ngir mën a génn ci jafe-jafe boobu. Mu ne bu fekkee dañoo nekk ñaari aam, wa amkana al jam'u baynahuma, waaye mën nañ ñoo boole ñaari dalil yi. Jamu buñ ko waxee mooy dalil bu nekk ñu am fuñ ko jëfandikoo, nga xam duñ bàyyi benn bi nihaiyan, waaye benn bu nekk dañ koy jël jëfandikoo ko ci benn wàll. Loolu moom lu tuddee jamu. Ñu ne mu ne bu fekkee ne jamu ki mën naa nekk, mën nañu fexe ba dëppale ñaari dalil yi, kon jumia nañ ko jamoo. Loolu mooy yoon wi njëkk. Bu fekkee ñaari dalil dafa nekk ñaari am, mooy nañ xool ba xam ndax mën nañ koo jamu dëppale ñaari dalil wala déet. Bu fekkee ne loolu mën naa nekk, kon su boobaa loolu la ñuy def, kenn du ko fa bàyyi di jàll ci leneen, nañ ko dëppale. Loolu moom la ñuy misaal ci xadis bi ne ida dubiga al ihaabu faqad tahur, maanaam bépp der boo xam ne nii dañ koo sébéej, der booba laab na. Xam nga al ihaab foofu dafa nekk am, kon day dugal mboolem der yépp, der bi nekk deru medd ak der bi nga xam ne nekkul deru medd di dugg ci biir. Kon bépp der boo xam ne sébéej nañ ko rek laab na, bi gadd nazar ci daa jóge ci der bu laab, lu laab ak wala bu bañ a laab ñoo ci am. Kon day gis ne xadis bi am la, waaye am na beneen riwaaye bu ñëw wax ne laa tantafiu min al maytati bi ihaab, mu ne medd bu leen jariñoo ca der ba. Laa tantafiu min al maytati bi ihaab, foofu dafa nekk am. Nu mu nekkee am ihaab jooju? Ah, mooy dafa nekk nakira fi siyaaqi nafi, mooy lépp loo xam ne medd lépp leen ko jariñoote. Te boo xoolee xadis bi njëkk bi moom ràññeeluwul loolu, moom der yëpp lu dugal ci biir, medd bi nekkul medd. Kon da ngay gis ne ñaari safaanoo nañ. Fee dafa xam ne laab na xadis bu njëkk bi, bu ñaari bi mu ne medd la, bu leen ko jariñoo. Kon léegi am na taarud, waaye xadis boobu borom xam dañuy wax ne mënees na koo jamoo, mooy mënees na leen dëppale. Ñu wax ne dëgg la, boo xoolee ci kaw day niru taarud, waaye mën nañu fexe ba lijjanti ko. Mooy ñu wax ne al ihaab kat lañ koy tudde mooy der boo xam ne nii sebejuñ ko, maanaam der bi nga xam ne nii sebejuñ ko, kooku la ñuy tuddee al ihaab. Bu ñu xasee sebej ñu koy tuddee chann wala xirba. Ñu wax ne kon léegi dafa mën laal la bëgg wax ne li mu bëgg a tere mooy der boo xam ne nii sebejuñ ko, kooku di su ko jëfandikoo. Waaye bu ñu xasee sebej nag, kooku moom mën nañu ko jëfandikoo. Kon moom day mel ni kon dafa bëgg wax ne ida dubiga al ihaabu faqad tahur, kooku da koy dugal ci lan?
Ida dubixal ihaabu faqad tahur, da koy dugal ci lan kon? Waaw, doo xam ne ñun dëppale mooy ñu waa ne der bi ñu tere ñu jëfandikoo ko mooy der boo xam ne sëbëjuñ ko, waaye der bi ñu xas sëbëj nag kooku moom doo tuddati ihaab, mas na ko jëfandikoo, kenn du ko tere. Kon dañuy wax ne kon ida dubixal ihaabu faqad tahur jooju mu wax foofu da cee jublu lan? Ida dubixal ihaabu faqad tahur foofu da cee jublu lan? Waaw, da cee jublu kon mooy dar bi nga xam ne nii dañ ko sëbëj ba noppi. Fii mu ne laa tantafiu min al maytati biha, ñu ne foofu da cee jublu der boo xam ne kenn sëbëju ko. Kon même der bi nekk médd bu ñu ko sëbëjee kooku dara nekkatu ci, waaye nag bu nekkee médd te kenn sëbëju ko nag kooku moom dañ naan deesu ko jariñoo. Kon foofu nga gis ne ñaari xadis yëpp benn bu nekk dañ ko jëfandikoo ci genn wàll. Loolu tuddee aljamu. Te borom xam ne dañuy wax ne aljamu awla min at-tarjih. Tarjih mooy nga ëppal doole benn bi bàyyi ba ci des. Jamono saa yu mën a nekk rek kooku moo gën, ndax boo defee tarjih mooy dangaa neenal benn bi bañ koo jëfandikoo, te boo defee jamono mooy dangaa jëfandikoo ñaar yëpp. Loolu mooy yoon wu njëkk wi. Moom la wax fii ne fa in kaana aamayni wa amkana aljamu baynahuma jumia. Kon ñaari aam la te ñu mën leen a dëppale, kon lañ leen dëppale rek mu jeex. Wa in lam yumkinil jamu baynahuma, bu fekkee nag mënuñoo dëppale ñaari xadiis yi, ndax jàmm du nekk toujours mën a nekk, te la mu am barab yoo xam ne ni mënoo ko dëppale. Kon nee na yutawaqafu fihima, dañ cay taxawlu. Tawaquf mooy bañ caa jël benn dogal. Bu fekkee ne bii day digle bii day tere, waaye mënuñ leen a dëppale ñoom ñaar, kon dañ cee tawaquf. Mooy buñ wax ne buñ jëfandikoo bii digle buñ xool tam bii tere, nañ ci tawaquf téye ci. In lam yu'lam taarix, bu fekkee ne xamuñu taarix bi, mooy ñaari dalil yi xamuñ ci ban moo jiitu moroom ji, ba noppi mu safaanoon seen diggante teg ci, kon foofu dañuy def at tawaquf. Waaye nag fa in ulima taarixu fa yansaxu al mutaqaddim wala fa yunsaxu al mutaqaddimu bil mutaaxir. Buñ xamee taarix bi nag xam ne dalil bi moo jiitu bee mujj, ba noppi mu am taarut mënuñ leen a dëppale, kon dañu xam ne bi mujj moo folli moo dindi kon ba jiitu. Foofu moom du am benn iskaal. Loolu la ñu misaal fii ci muy ñaari dalil yi nga xam ne nii mënuñ leen a dëppale, waaye nag xam nañ ban moo ci jiitu ak ban moo ci mujj. Li suñu borom wax ne fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum. Aaya bi xam nga boo ko seetee li muy digle, maanaam li nga cay déggee mooy koor gi dagan na, jox gi aw ñam tamit dagan na. Nga ne kon mën ngaa mën a woor ba noppi bàyyi koor gi dem joxe aw ñam te doo ci am benn bakkaar. Man waaye nag la gën nag mooy nga woor, mooy la gën. Loolu benn aaya la te it aam la, ndax fa man tatawaa man gi mu jëfandiku. Fii mu ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ne weeru koor kat bu ñëwatee na ngeen ko woor, ku ko fekkee na woor. Xam nga foofu kon amut taxyiir, tànn loo amutu fi léegi. Kon day mel ne bee day tànn loo bii ñëw di la imposer leen, kon day mel ne am na taarud. Waaye foofu mënuñu leen dëppale. Waaye foofu gis nañ ne nasx am na, ndax xam nañ ne aaya bi mujj, aaya bii di fa man shahida minkum shahra moo mujj. Comme moo mujj nag léegi day folli rek ba lay jiitu rek mu jeex. Loolu Salama ibnul Akwa nee na bi suñu borom waxee ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, nee na kaana man araada an yuftira wa yaftadiya xata nazalat al ayatu allati baadaha fa nasaxatha. Nee na bi suñu borom waxee loolu moom dane woon képp koo xam ne mën na ko, mën naa woor, mën naa jot, moo joxe aw ñam miskin te toog. Waaye bi suñu borom waxee na fa man shahida minkum shahra mooy aaya bi ci topp, mooy war na kon moo mujj. Comme moo mujj nag léegi da koy nasx. Loolu moom dana yomba lijjanti. Kon mi ngi woon ci bu fekkee ne ñaari dalil yi dañoo nekk ñaari aam, Wax ne yoon yi nga xam moom la ñuy jaar, yoon wi ci njëkk mooy suñ leen mënee dëppale, ñu koy wax jamu, nañ def loola. Bu fekkee ne jamu gi jàppandiwut, nañu tuxu ci an nasx, xool ba xam ndax benn bi daa nasx ba ci des wala déet. Bu fekkee ne loolu amul nag, ñu door a def lu ñuy tuddee at tawaquf. Moom noonu la ko tartibe, waaye dafa mel ni tartib bi gën a siiw mooy dañuy def al jamu, bu fekkee ne jàppandul ñu def an nasx, bu fekkee ne jàppandiwul nag ñu def at tarjiix, bu tarjiix jàppandiwul nag ñu door a def at tawaquf. Kon saa yoo xam ne nasx bi leerut, ndax nasx ba lañ koy def faaw ñu xam taarix bi, xam ne bi moo mujj bi moo jiitu. Bu fekkee ne lay xamuñu taarix bi, kon la fa sës rek mooy ndax am na ñaar yi lu tarjiix benn bi ci ba ca des wala déet. Bu fekkee ne tarjiix am na, kon léegi nas bi nga xam ne moom lañ tarjiix kooku lañuy jëfandikoo. Buñ gisul lu ko tarjiix nag ñu door cee tawaquf. Tarjiix bi nag mën naa am ay yoon yu bari, ndax murajjixaat yi moom bari na. Léegi ñu xool ñaari dalil, gis ne maanaam bu dee ñaari xadis, ñu gis ne xadis bi am mat na moo gën a dëgër, moo gën a wér, wala ñu gis ne xadis bi moom moo gën a wér ci xadis bële. Kon su boobaa dañuy jël xadis ba gën a wér, moom la ñuy ëppal doole rek, su ko defee du am iskaal. Loolu la ñu misaal ci xadis bi ne man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawadda. Kon day foofu kon li muy tegtale kon mooy laal zakara day yàq am njàpp. Kon xadis bi aam la, man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawadda. Waaye am na beneen xadis bu ñëw boo xam ne Qays Ibnu Talq moo ko nettali ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo laaj loolu, góor goo xam ne dafa laal zakaraam ndax war naa jàppaat wala déet. Mu ne zakara bi zakaraam benn cër la ci moom. Kon foofu day mel ni ku jàpp ba noppi laal ab loxoom, am njàppam du yàqu. Kon foofu dañuy gis ne ñaari xadiis la yoo xam ne nii dañoo def taarud. Kële dane ku laal zakaraam njàpp mi day yàqu, du mën a julli fekk jàppwaatut. Fii mu ne zakara nit ki ab cër la ci moom rek, te cër bi bu ko laalee loolu du yàq njàpp. Kon boo xoolee xadis bi ñaar yooyu dañuy def taarud, waaye mënees na ko tarjiix. Tarjiix xadis bu njëkk bee ne man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawadda. Tarjiix yooyu mbir yu bari bari, ba ci njëkk mooy jëfe xadis bële moo gën a wóor. Jëfe xadis bii ne ku laal zakaraam na dem jàppwaat, jëfe xadis boobu moo gën a wóor. Ñaareel ba tamit xadis bi moo ëpp ay yoon, maanaam moo gën a wér, moo gën a wér ci xadis bi nga xam ne ni mooy xadisu Qays Ibnu Talq. Ñetteel ba tamit dañoo jële ci li ñuy tuddee albaraatul asliya. Xam nga albaraatul asliya mooy nit ki jàpp waru ko, mooy bañ a waral ci moom jàpp. Te dañuy wax ne képp koo xam ne dalay jëlee ci albaraatul asliya, kooku moom la ñu jiital ci ki nga xam dafa cee bàyyi. Xam ne ki la ci bàyyi mooy ki ne jàpp waru la, ki la ci jëlee nag mooy ki ne jàpp daf laa war. Te nag ki nga xam ne moo la jëlee ci loolu, kooku la ñu jiital ci ki am daf caa bàyyi. Ndax ki la fi jëlee moom faaw mu am xam-xam bu bees boo xam ne xamaat na ko ci, boo xam ne ku la fa bàyyi xamu ko, ku la moom la ñu jiital. Loolu moo tax tarjiix boobu ñu bare bari wax nañ ko, doonul masala boo xam ne borom xam ne dañ ciy dëppoo, waaye loolu benn gisin la ci gisin yi nga xam ne nii borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Wante am na yeneen wax yu ñu ci wax ci ne bi daa nas ko bële, am na ko jëm a dëppale. Ndax bu dee ci mu ne almaliki dañ ko dëppale, jàmm bi lañ def. Ñu wax ne benn xadis benn innama huwa bid'atun minka, foofu lañ ci jublu rek mooy su fekkee ne nit ki daf ko laal te laalu ko ci, maanaam laalu ko mubasharatan, da ko laal ci kaw ab sir wala ci kaw am na daal lu jaar seen digg ma loxoom ak cër bi. Ñu ne xadis boobu foofu tax ñu wax. Ñu ne bële nag dañ ko jublu ci rek xadis bi nga xam maanaam ki laal zakaram direct dara jaaru fi, kookoy am njàppam di yàqu.
Loolu mooy xaala bu njëkk bi. Kon noonu ko tartibee mooy dañ ko jàmm, bu jàmm amut nasx la ñuy def ci ko ñu xam taarix bi. Bu ñu xamul taarix bi ñu xool ba xam ndax am na lu ko mën a tarjiix wala déet. Bu ñu xamul loolu nañu door a def tawaquf, mooy bañ cee jëfandikoo benn ba keroog ñu am lu leer nañ. Mu ne wa kadalika in kaana xaasayni, mu ne noonu ñu def bu ñaari dalil yi nekkee ñaari aam, noonu ba tey la ñuy def bu ñaari dalil yi nekkee ñaari xaas. Mu ne wa kadalika in kaana xaasayni, loolu ba ci njëkkoon mooy aljamu, mooy jima jamu ñaari dalil yi nekk ñaari xaas, ndem nekk ndem mën naa nekk. Loolu ñu misaal ci xadiisu Jaabir bii di wax ci jamonoy xaj ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonente bi salla zuhra yawma naxri bi Makka, maanaam tisbaar mi ngi ko jullee keroog bisu tabaski mi ngi ko jullee Makka. Waaye Abdullah ibn Omar li mu nettali moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi julli tisbaar ci Mina. Xam ñaari dalil yëpp xaas la, ba noppi genn tisbaar ga muntu nekk ñaareel, xam nga kii mi ngi ko jullee Makka, kii mi ngi ko jullee Mina. Waaye foofu mën nañ leen a boole, ñu wax ne moom kat mën naa am ba muy tawaaf def tawaaful ifaada boo fekk na zawal daa jotagut. Léegi ba mu noppee mu julli tisbaar fekk waxtu yi di door a jot, mu julli tisbaar ci Makka. Ba mu demee Mina tamit man mu julliwaat foofa tisbaar, nga xam ne day mel ni da ko bambaat, ndax loolu ayut. Nekk mën naa julli tisbaar bu noppi julliwaat ko ci meneen mbooloo. Mel naa dañu bëgg a wax ne daal kon tisbaar yi da ko julli ci njëlbeenu waxtu wi ci Makka, ba mu demee ci Mina mu julliwaat foofa tisbaar ànd ak ñoom. Bu ko defee foofu des na ko mën a boole. Kon bi mu ñëwee jiite waa Makka, ba mu demee Mina tamit jiite waa foofu. Loolu mooy yoonu njëkk wi. Yoonu ñaareel li mooy bu fekkee ne mënuñ koo jamoo, ñu xool ba xam ndax benn bi moo nasx bi ci des wala déet. Bu ñu xamee ne taarix bi ne dalil xaas bi moo mujj bële, kon dañu xam ne léegi bi mujj moo nasx ba jiitu rek. Loolu ñu misaal ci suñu borom wax ne yaa ayuha nabiyu inna ahlalna laka azwajaka allati aatayta ujurahunna. Ak li suñu borom wax ne laa yaxillu laka nisaau min baadu wala an tabaddala bihinna min azwaaj walaw ajabaka xusnuhunna. Aaya bu ñaareel bii ne laa yaxillu laka nisaa moo nasqu aaya ba lay nga xam ne moo jiitu ne inna ahlalna laka azwaajak. Su ko defee day mel ne kon Yàlla dafa xaraam la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy takkaat ay jigéen, ne laa yaxillu laka nisaau min baadu, maanaam ginnaaw tey moytuñ la ngay takkaat geneen jigéen. Waaye nag aaya bu njëkk ba la muy tegtale mooy daganal gi, ahlalna laka azwaajak. Foofu it am na ñu ne kon aaya bu ñaareel bi moom moo nasku aaya bu njëkk bale, donte loolu tamit du masala boo xam ne ittifaaq la, muttafaq alayha la, waaye loolu benn wëccu la ci wëccu yi nga xam ne borom xam tudd nañ ko ci. Ñetteelu yoon wi mooy tarjiix. Bu fekkee nas ko mënta nekk, léegi li sës rek mooy tarjiix. Loolu misaal nañ ko ci xadiisu Maymuna bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo denc te fekk booba yeewiku na ci aj gi, maanaam noppi na ci aj gi. Abdullah ibnu Abbas ne bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di denc Maymuna fekk na booba mi ngi ci armal gi. Kon ñaari dalil yoo xam ne dañoo am taarud, ndax kenn ne dane bi mu koy takk booba mi ngi ci fekk na mu noppi ci aj gi, kii ne bi mu koy takk fekk na mu nekk ci armal gi, te ku ne xam ne takk gi moom genn lay doon, du doon ñaar. Foofu boroom xam-xam yi gis nañ ne mënees na koo tarjiix.
Maanaam xadiisu Maymuna ak xadiisu Ibnu Abbas bi, ñu wax ne xadiisu Maymuna moom lañu war a jiital, ndax Maymuna ci boppam mooy saaxibatul qissa, maanaam mooy borom yëf yi. Te dañuy wax ne mbir mu nekk ka jonjoog moom moo ci ëpp xam-xam ci koo xam ne jonjoowut ak moom. Kon moo tax kon riwaayam moom lañu war a jiital ci ne ba mu koy denc fekk na booba noppale yeweku na ci aj gi. Ñaareel ba tamit xadis bi nga xam ne moom la Maymuna wax, am na beneen xadis boo xam ne ni moo koy gën a dëgëral, muy xadisu Abi Rafi bi nga xam ne nee na bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di takk fekk na booba mu yeweku, nekkatul ci armal. Nee na wa kuntu rasula baynahuma, man maa doonoon ndaw li doon dox seen diggante. Kon loolu ba tey day gën a dëgëral riwaay bi nga xam ne moom la Maymuna radiyallahu anha wax. Ñaareel ba tamit wala ñetteel ba tamit nee nañ Maymuna ak Abu Rafi ba ñu nettali xadis bi fekk na booba ñu majeur, nekk ay mukallaf, te Abdullah ibn Abbas booba nekkagul mukallaf. Te riwaay bi nga xam ne mukallaf moo ko nettali moom lañ jiital ci riwaay bi nga xam ne ku majeur nett ku maanaam ki ku nettali nekkul majeur. Kon foofu li ñuy jëfandikoo foofu mooy at tarjiix. Bu tarjiix bu jàppandiwul nag léegi ñu door def tawaquf. Loolu moo tax mu wax ne kon ñaari dalil bu nekk ñaari xaas comme mu nekk ñaari am rek ñoo yem, mu yoon yam benn la, mooy nañ jamu. Bu jàppandiwut ñu ñëw ci an nasx, bu nasx jàppandiwut ñu def at tarjiix, bu tarjiix jàppandoo ñu door def at tawaquf. Loolu mooy ñetteelu wala ñaareelu melokaan wi. Mu ne wa in kaana ahaduhuma aaman, mu ne bu fekkee ne benn bi daa nekk aam, wal axaru xaasan, beneen dalil bi nekk xaas. Kon nee na loolu moom yomb na, fa yuxassasul aamu bil xaas. Loolu moom mooy li ñu jàngoon ci ginnaaw rek, baabul aam wal xaas. Nee na bu ñu amee ñaari dalil yoo xam ne bii daa nekk aam, bii nekk xaas, te ba noppi mu am taarud, léegi moom dañuy jël bi nekk aam ñu taxsisal ko rek, bu nekk aam ñu taxsisal ko. Loolu misaal fii ci wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma. Foofu boo dee xool day mel ni moom ki sàcc rek xoolu sax lu ñu sàcc nu mu toll, moom ku sàcc ku nekk rek nañ dagg loxo yi, moo xam la ma sàcc mat na li ñuy tudde nisaab wala matu ko. Kon dalil boobu aam la. Am na beneen dalil bu ñëw boo xam ne dafa wax ne laa tuqta'u yadu saariqin illa fi rubi dinaarin fa saaidan. Kon kii xaas la, dafa tënk ne sàcc bu la ñoo dagg loxoom na mat na sàcc lu mat rubu dinaar. Kon su ko matutoon kenn du ko dagg. Kon fii moom dañuy jël bii rek taxsisal ko ci bële, ñu wax ne kon ki sàcc kat bala ñu dagg loxoom na man nisaab, na mat rubu dinaar, su ko matul nag kenn du ko dagg. Kon foofu moom misaal yi jàngoon ci yi ginnaaw yépp dana baax ñu misaal ko alxaalatu thalitha. Bi ci mujj nag mu ne wa in kaana kullu waxidin minhuma aaman min wajhin, bu fekkee ne ñaari dalil yi dalil bu nekk dafa aam, dafa nekk aam ci wëcc, nekk xaas ci wëcc, wa xaasan min wëcc, kon fa yuxassasu umumu kulli waxidin minhuma bi xusuusil axar. Ñaari dalil la, bii daa nekk aam min wëcc, nekk xaas min wëcc, bële tamit nekk aam min wëcc, nekk xaas min wëcc. Mu ne kon nu ñu def? Mu ne li ñu def yomb na, mooy dalil bee fee nekk aam moom la ñuy jël, kële nekk la nekk xaas fële moom la ñu jël taxsisal ko moom kii, maanaam dañu leen safaane daal, kenn ku nekk soo moom dañ koy taxsisale xaas bi ko ci des. Kooku it boobu tamit mooy taxu ko bari ay kii yooyu. Loolu la ñu misaal fii li seen borom wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Ay boo ko xoolee day nekk daa boole ñaar yëpp, maanaam am na fu mu amee umum, am fu mu amee xusuus. Nu mu ko amee? Walladina yutawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Maanaam ay bi boo ko xoolee di nekk amma ci wëcc, nekk xaasa ci wëcc. Nu mu ko doonee? Waaw, amma la ci jigéen ji ëmb ak ki ëmbut.
Maanaam jigéen ji ëmb ak ki ñu ëmbut ñoo ci yam kepp, waaye day nekk xaasa ci jigéen ji nga xam ne jëkkëram dafa faatu kepp. Mu amaat beneen aaya boo xam ne sunu Boroom daf caa wax ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna, ne jigéen ñi ëmb kat seenub dikk, maanaam seen idda mooy ñu dindi, maanaam seen ëmb bi deñ, maanaam ñu am doom daal. Foofu nu mu nekkee am nas boobu, waaw, foofu jigéen ji jëkkëram faatu ak jigéen ji jëkkëram faatuwut ñëpp la ëmbaale ci biir. Fi mu nekkee xaas mooy ci ëmb kepp. Kon day gis ne dafa safaanu kële. Aaya bu njëkk bële moom fi mu nekkee am mooy jigéen ji ëmb ki ëmbut. Aaya bu ñaareel bi fi mu nekkee xaas mooy jigéen ji ëmb kepp. Aaya bële fa mu nekkee xaas mooy ki jëkkëram faatu. Aaya bi ne fi mu nekkee xaas mooy jigéen ji ëmb kepp. Mu ne kon fii lu ñuy def, mu ne su boobaa kon dañuy jël umumu bi nekk ci aaya bu njëkk bi, moom la ñuy taxsiisal ci aaya bu ñaareel bi. Kon nu muy demee kon, maanaam bu ñu jëlee umum gi nekk ci aaya bu njëkk bi taxsiisal ko ci aaya bi, kon su boobaa lu ñuy wax? Waaw, jigéen ji ëmb, waaw. Waaw, jigéen ji ëmb moo xam jëkkëram dafa faatu moo xam faatuwut, kooku ay daam mooy saa yu amee doom. Bu ko defee ki ci des nag, waaw, ki nga xam ne borom këram faatuwut nag, kooku ay daam te amu teg ci, kooku ay daam mooy 4 weer ak 10 fan. Bu ko defee kon da ngay gis ne kon kenn ku nekk sa moom dañuy jël xaasu kële rek ñu taxsisal ko ci moom kii, nga xam ne kon day mel ne ñaar yëpp la ñu jëfandikoo ci taxsis googu. Tamit am na benn xadis bu ko firndeel, mooy xadisu Subaya al Aslamiya bi nga xam ne bi jëkkëram faatoo ba mu teg ay fan yu néew rek mu am doom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi mën naa sëy, maanaam ku ko bëgg mën na koo takkaat. Kon loolu day gën a firndeel rek ne jigéen ji ëmb te jëkkëram faatu kooku duggul ci arbaata ashhurin wa ashra jooju mu wax. Bu fekkee ne gis ñu lu ñu xam nga fii am na dalil bu ko wane muy xadisu Subaya bi, waaye léeg-léeg ñu bañ a gis xadis bu ñu wan wala dalil bu ñu wan lool. Su boobaa kon nee na dañuy xool bi ci gën a dëgër rek. Loolu misaal nañ ko ci xadis bi ne ida daxala ahadukum al masjida fala yajlis xatta yusalliya rakaatayn, xatta yusalliya rakaatayn, maanaam kenn ci yéen bu duggee ci jàkka ji bu mu toog li fekk julliwut ñaari raka. Loolu boo ko xoolee day nekk am min wacin, nekk xaas min wacin. Ni mu nekkee xaas mooy ci taxiyatul masjid képp, mooy ida daxala ahadukum masjid, foofu taxiyatul masjid képp lay wax. Waaye fi mu nekkee am nag mooy ci heure bi, moom heure bu mën a duggee rek na nga ko jullee. Am beneen xadis bu ñëw ne la salaata baada al asri xatta taghruba shams, foofu tamit dafa nekk xaas, ndax léegi tënk na ko léegi ci waxtu wi, muy diggante tàkkusaan ak timis, maanaam jant bi bi mu so. Waaye tamit fi mu nekkee am mooy salaa rek la wax, moom tënk ko ci tahiyatul masjid wala lu dul tahiyatul masjid. Foofu moom dañuy wax ne daal li gën a kii rek moo ñu jël umum gi nekk ci xadis bi la salaata baada al asri ñu taxsisal ko ci xadis bu njëkk bale. Ñu wax ne kon tahiyatul masjid manees na koo def ci heure yi nga xam ne sax dañuy tere ku ci naafila. Am day dugg léegi ci li ñuy tuddee zawatul asbaab. Ku defee loolu moo ajoon ci buntu boobu. Kon leeral na ci rek ne ñeenti façon yi am daal, bu dee diggante ñaari am mooy nañu def aljamu, bu jam jàppandoom ñu def an nasx, bu nasx jàppandoom ñu def at tarjiix, bu jàppandoom ñu def at tawaquf. Bu dee ci it ñaari dalil yoo xam ñaari am la wala ñaari xaas la, ba tey tamit noonu rek la, mooy jamu su jàppandu ñu def nasx, bu jàppandu tarjiix, bu jàppandu at tawaquf. Bu dee nag ñaari yoo xam ne benn bi daa nekk xaas benn bi nekk am, dañuy taxsiis rek. Bu dee nag benn bi daa nekk am min wëccin nekk xaas min wëccin, léegi dañuy jël kenn ku nekk sa umum ñu taxsiisal ko ci xaas yi ka ca des rek.
Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.